Moo tax pour nga yar sa doom, boo yaree sa doom, doom ji day nekk koo xam ne insaan mutawazin lay doon, day nekk équilibre. Seytaane du ko yóbbu, mais bakkan du ko yóbbu, mais àdduna tamit du ko yóbbu. Day nekk koo xam ne day nekk jaamukatu Yàlla boo xam ne dafay dundal suuf, day dundal suufu Yàlla si. Nga xam ne Yàlla ba muy wax ci Alxuraan naa jaali fi ardi xalifa, xalifa boobu xalifatul istixmaar la woon, mais du xalifatul zaat, xalifatul istixmaar la. Mooy Yàlla bëgg na ku ko dundalal suufam si, parce que du moom mooy wàcc di dundal suuf, moom jomb na loolu, parce que du jëmm ji ñuy gis mu ñëw di defar lii, di defar lii, di defar lii, waaye dafa soxla koo xam ni moom moo ñëw dundalal ko suufam soof. Mais nekkul xalifatu zaat, parce que zaatu la yaay kenn mënul ta nekk xalifaam. Zaatullah kenn mënu koo wuutu fenn, Yàlla jëmmam jëmmam rek la. Kon xale bi boo ko yaree ba mu tegu ci yoon bi ko war a yar dëgg, dafay nekk insaan boo xam ne dafay nekk jaamukatu Yàlla, mais dafay nekk koo xam ne dafay dundal suufu suñu borom si, waaye dafay nekk koo xam ni day préparer boppam ëllëg. Ndax Alxuraan waxoon nañu wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Te arab yi dañuy wax naan man shabba ala shay'in shaba alayhi, man shabba ala shay'in shaba alayhi. Képp ku màgg ci dara, ci loolu ngay màgget. Sa xale, mag ñi wax ni garab gooy ban dee fekk la fa bu fa taxaw. Boo dundee ci lislaam, nekk di julli waxtu, tàmm ko, boo màggee bu waxtu jotee te julli woo, day mel ne ku ñuy jàmbi yar. Waaw, wa shabaab moom sarwatul umma alxaaliya. Bu dee jeunesse bi, ñoom ñooy ressource nation bi nga xamante ni nation bu jëm ca kaw la, nation bu kawe boo xam ne dafa nekk ca kaw, léppam di dox. Xale boo xam ne dañ koy yar ba teg ko ci yoon, xale boobu ressource la ci nation boobu. Moo tax wax naa ko léegi, mag ñi dañuy wax naan won ma sa ndaw réew, ma wax la sa ëllëgu réew. Réew bu bëgg a avancé, ci ay ndawam lay veillé, day veillé ci ay xale. Tey bu fekkoon ni dañ naan réew mi dafa am sidit, comme ni doomu aadama amee sidit, dañ naan sidditu réew moomu mooy xale. Xale mooy sidditu réew. Tey sa yaram yi, sa articulation yi nekk ci sa yaram, benn bu ci nekk bu mënee dem di dikk, sa tànk yi boo mënee di bank, di toog, di jug, lam sa loxo yi taxaw, boo bëggee tëdd, sidit yi la. Sidit yi mooy def loolu. Sidit yi nekk ci sa yaram ñoo tax sa articulation yi nekk ci sa yaram lépp di marché. Ñu ne réew nag, nation bu dem ca kaw, ñu ngi koy xamee ci réew xalem. Xale boobu mooy sidditu réew. Waaye bu ñu jengee rek, xale yooyu bu ñu dérapé rek, dafay nekk loo xam ni réew mi dafay dérapé. Te ñi ëpp ci ñi nga xam ni ñooy dund dérapage boobu, nga xam ni dérapage bi nga xam ne xale yi dañ koy dérapé, mooy xale yooyu. Xale bi nga xam ne dafa dérapé tey ba wàcc yoon wi nga xam ne foofu la waroon a jaar, muy jàng ak xam ak topp diinam ak jaamu yàllam, xale boobu moom mooy nekk criminalu tey. Xale bi nga xam ne fi mu waroon a jaar yëpp jaaru fa, ci wàllu éducation, ci wàllu jàng, ci wàllu xam, ci wàllu xam ni muy comporté woo ci digganteem ak ay parents, digganteem ak ay société bi, digganteem ak ay moroom, ay individu yi nga xam ne ay moroomam lañ nekk ci réew mi. Xale boobu bu jéngee ba dérapé, bu dérapé rek, ëllëg moom mooy nekk criminalu tey. Bu ñuy lim sàcc yi dañ ko ciy boole, bu ñuy lim reykatu nit yi dañ ko ciy boole, bu ñuy lim naankatu sàngara yi dañ ko ciy boole, bu ñuy lim tuxkatu yàmbaa yi dañ ko ciy boole. Ndax dafa dérapé woon ca njalbeen.
La fa yoon moom waroon a jaar, jaaru fa. Moo tax ñi nga xam ne ñooy murabbuuna yi, mooy les éducateurs lañ koy waxee ci français, xaw ma nu ñu koy waxee, mooy éducateurs yi, ñi nga xam ne ñooy éduquer, dañuy am jafe-jafe ci tey, dañoo am jafe-jafe parce que jafe-jafe bu ñu am mooy nan la ñuy fexee ba orienté ndaw ñi ci yoon wi nga xamante ni moom mooy yoon bu jub bi. Mais dañoo wàcc yoon wa ca njëlbeen. Éducateur yëpp dañoo am problème parce que seen problème mooy nan la ñuy fexee ba ndaw li ñu bëgg a yar, ñu yar ko teg ko ci yoonu siraatal mustaqim. Mais yoon boobu nag da fekk ñu dérapé ca njëlbeen ga. Xale yi dérapé nañ ba wàcc yoonu jub, wàcc yoon wi nga xam ne mag ñi nga xam ne dañoo dëddu woon àdduna fa lañ jaaroon, mag ñi nga xam ne dañ doon dundal jàkka yi fa lañ jaaroon. Léegi nag lan moo xew? Mooy li xew mooy xale yi dañoo am seen yoonu bopp. Yoonu bopp boobu mooy ban yoon? Mooy yoon bi nga xamante ni mooy yoonu seytaane. Léegi nag nga gis jeunesse bi ñu bëree bëri bëri am ñoo xam ne dañuy jëfandikoo cigarette di tux, wala di gën a jëfandikoo bi gën a garaaw muy ñax mi. Ñax mi booboo gën a garaaw ak ay façon ñax mi ak ay façon, am na ci façon yu gën a am doole, ay sineebar, ay gii nu mu tuddati, cocaïne, nga xam ne ñoo gën a am doole ci yi nga xam ne ñax yi ñuy tux ci wàllu dorog, nga xam ne boo ko jëlee yow dootoo fi nekk, da ngay nekk ci beneen monde. Bu ngeen seetaanee information le 24 mars xaw ma le 25 bii passé, Pikine am na benn xale buñ fa rey, am na benn waay buñ fa rey. Lan lañ wax ci information bi? Dañoo wax ni moom ak may moroomam dañ doon jëfandikoo ñax mi. Homme de tenue jàpp leen, dóor leen, dóor leen ba kenn ki fa la mujjee jaare ñàkk bakkanam. Pour wax la ni loolu dañoo war a éviter xale yi di ci jëm, parce que buñ ci xasee dugg dootuñ nekk ci monde bi, dañuy nekk beneen monde la ñuy nekk. Pour mu jël paaka jam la ko sax du doon dara ci moom, pour mu jël pistolet dóor la ko du doon dara ci moom, parce que nekkatu fi. Waaw, yooyu yëpp dafa bari léegi. Léegi nag bokk na ci li gën a doy waar, loolu moom sax ci réewu arab yi la gën a am, mooy li ñuy tuddee jaraay mu saraf. Jaraay mu saraf buñ koy traduire ci français, buñ ko doon jéem a traduire, mën nañoo wax mooy crime d'honneur. Crime d'honneur nga xam ni tey ci réewu arab yi la am. Nga xam ni day am benn gi, daa am giir yoo xam ni dañuy am jigéen, jigéen bi bu amee doom wala mu seq ak góor te du borom këram, dañ koy rey. Daa am ci giiru arab yoo xam ne ñoom noonu la ñuy def. Jaraay mu saraf bi ci ñoom la am. Bu amee jigéen ju am doom te amul jëkkër wala mu seq ak góor te amul jëkkër, dañ koy rey. Ñu ne lu tax ñu koy rey? Ñu ne ah, dafa tilimal deru askan bi, kon loolu nañ ko rey pour gàkkal googu mu gàkkal deru askan bi, gàkk-gàkk boobu mën a deñ. Ñu tuddee ko jaraay mu saraf. Mais loolu ci ñoom la nekk jaraay mu saraf, waaye nekkul ci Yàlla jaraay mu saraf. Ñoom bu dee ci réewu arab yi noonu lañ koy tuddee. Ak li nga xam ni day am léegi muy ak zina ak taharus. Zina buñ ko waxee ñëpp xam nañ mooy njaaloo. Njaaloo ni mu baree léegi, nga xam ni jeunesse bi da nga ne daf ko dafa mel ne léegi fierté la. Da ngay gis jigéen bu masaana ëmb te amul jëkkër, daanaka moom génn ci biir nit ñi day doon problème ci noonu, day làqatu rek. Waaye léegi jigéen bi la gën a mën a ëmb ci lu dul yoon moo la dàq manifester ab ëmbam. Dafa mel ne léegi tiitir la ci ñoom. Ak li ñuy tuddee taharus. Taharus mooy góor ñi nga xam ni dañuy jàpp jigéen di ko incarner, di ko convaincre, di ko convaincre ba mën a yegg ci moom. Comme ni muy amee léegi, nga xam ni góor daa am góor ñoo xam ne ay spécialiste lañ ci loolu.
Ñoom affaire doxaan moom Yàllaa leen ci may. Seen làmmiñ dafa neex. Bu ñu téyee jigéen, bala ñu koo bàyyi dañ koo convaincre. Waaw, bala ñu koo bàyyi dañ koo convaincre. Ah.
Ñoom Ousmane Sène la.
Waaw, gis nga ba jaar ak moom fañ war a jaar ak moom. Bu ko defee loolu tamit ñàkk a yar xale yi bokk na ci li nga xam ne mën na yàq xale yi. Mais léegi dafa am beneen formule boo xam ne moo am. Xam nga bu njëkk xale yi dañ doon nekk ci mbedd yi, di li ñuy def ñu koy defee ci mbedd yi. Mais léegi li ñuy def léegi ci suñu biir néeg lañ koy defee. Da ngay gis parent boo xam ni dafay dani day yar doomam, dani day yar doomam, jëndal ko téléphone bu cher, jox ko ko, ni ko yow bul génn kër gi, teel sa téléphone toog ci biir kër gi. Mais xamul ni mu ngi rey dëkk bi te yëgu ko. Téléphone am boobu ci lay tukkalee àdduna, ci téléphone boobu ci lay tukkalee àdduna. Li mu bëgg a def yëpp ci téléphone boobu la koy def. Dina dem fii ak Amérique léegi, gisante fa ak benn xale bu góor, si dafa wax ak moom li may wax ak moom léegi te yow doo ko yëg. Moo tax léegi danger bi gën a garaaw mooy téléphone yi léegi ak relation bi nga xamante ni moo am, muy relation sexuelle bi nga xam ni dañ koy jëfee ci lu dul yoon. Ñu ngi koy tënk ci, boo demee ci français yi ñu ngi koy tuddee LGBT. LGBT foofu lañ koy tënke, lesbienne ak gay ak bisexuel ak transsexuel. Yooyu yëpp dañ koy def. Bu dee lesbienne bi mooy jigéen ak jigéen di séq, mais loolu fu ngeen ko mës a gis? Nga xam ne ci bàyyi lesbienne bàyyi may sax loolu amu ci. Jigéen buy séq ak jigéen, loolu doomu aadama moom moo yegg ci suufe bay def loolu, mais bàyyi ma yeggul foofu. Wala li ñuy tuddee gay gay, bu ma juumul moom mooy góor ak góor di seq alliwaat. Bee mooy astihaaxa, bi mooy alliwaat. Te loolu mu ngi amoon ci jamono yonent Yàlla Lut. Yonent Yàlla Lut ñoom ñoo ko njëkk a def aw nitam, ba Yàlla def ca lam ca def, jël suuf sa alak ko, yëkkati ko ba ca kaw doon ci suuf, nit ñi alku. Ak li ñuy tuddee transsexuel, yooyu yëpp dafay nekk yoo xam ni dafa xew, nit ñi di ko def. Mais fu mu gën a bare mooy ci bu ñu seetloo ci joueurs yi. Boo demee tey bu ngeen seetloo daaw xaw ma daaw jéeg, daaw xaw ma daaw jéeg, mooy kuréelu borom ñaari tur yooyu, seen couleur bi. Am na benn championnat bu amoon France, championnat France, benn match bu amoon diggante Paris xaw ma ak beneen dëkk, beneen équipe, xamatuma beneen équipe bi. Mais ñoom ñëpp dañoo manqué woon ci sol maillot boo xam ne dafay am seen couleur boobu, couleur jaune, mauve ak rouge xaw ma ak lan, seen couleur yooyu. Mooy sol maillot boo xam ne couleur yooyu da ciy am. Mais Gana Gueye jamono yooyu moom mu ngi woon Paris, mais dafa lànk ni maillot bi du ko sol. Bu ngeen seetee, bu ngeen seetloo yéen ñi nga xam ne da ngeen suivre match yi, loolu amoon na daaw jéeg xaw ma daawati jéeg boobu Gana Gueye mu ngi Paris. Pour wax la ni joueurs yi loolu dafa bari ci ñoom ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiite. Waaw, kon mbokk yi dañuy wax ni julli mu ngi jot, kon dañuy yemani foofu bu ñu paree.